Baad auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawakkaltu ala llah, wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu sant Yàlla beneen yoon, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi fas yéene ñëw rek di def ay leeral ci xew-xew yi xew ci jamono yi. Mën nañ ne mu concerné nag ñooñ faydu, muy ay wax ak ay jëf yoo xam ne ñu ngi koy askanee ci faydu, di ko askanee Mawlana Cheikh Ibrahim. Te amul sikk ne képp ku Yàlla may tuuti nga mos ko ci Cheikh Ibrahim, muy mos bu wér, xam nga ni loolu du lu wér. Loolu mooy sababu ñuy def live bi pour jaamu Yàlla yi mën a xam ne Cheikh Ibrahim Niass, xam-xam bi mu balal, xam-xam la boo xamante ne dafay yokk ngëm Yàlla, waaye nekkul xam-xam boo xam ne dafay yokk nit ki ñeme Yàlla, dafay xiirtal nit ki ci mooy Yàlla. Loolu nag suñ ko waxee, suñ nit ki bëggee xam mooy lan, foog naa ne ñun ñii di wax fan yi ñu ngi dégg coow yu bari, ñu naan Ceerno dafa jóge koo ci xadara sàngam ñëw ci xadara sàngam. Lu ko waral? Am na ñuy wax ne ñii nee nañ dafa bëgg doon sëriñ, ñii nee nañ dafa bëgg alal, ñii nee nañ wax yu bari. Waaye lii dañ ciy def ay benn annonce boo xam ne pour nit ñi xam li xew. Ñuy wax ne nag képp koo xam ne bëgg nga li waral Ceerno jógee koo ci xadara sàngam ñëw ci xadara bii, na nga suivre BM TV bii, ànd seeg ñun, dinañ la ci defal ay leeral yoo xam ne su fekkee Yàlla def na tawfeex tuuti ci yow, di nga xam lan mooy dëgg. Ñun li tax ñu ñëw ci xadara bi, li tax xadara biñ jógee ñu jógee koo fa, li taxoon ñu ñëw fa muy Mawlana Cheikh Ibrahim, Cheikh Tidiane ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii nga xam ne mooy borom islaam, borom iman ak borom ihsaan, ñii ñoo taxoon ñu ñëw ci xadara boobu. Ñii nag buñ demee ba ñu won ñu leen ci won bu xeebu, loolu moom moo tax ñu jóge fa. Te dinañ ko jàngale ba ñëpp xam ne lii won bu xeebu la. Biñ demee tamit ba dégg ne Yàlla bi nga xamante ne moom moo ñu taxoon ñëw ci faydu, xam Yàlla boobu, ñu ne ñu Yàlla boobu ngeen bëgg a xam, Yàlla boobu mooy nit. Te ñun nit moo nekkoon suñu problème, nit moo nekkoon suñu kiiraay, ba tax ñu dem jël kurus ba gëm ne Yàlla bi ñuy wut nit moo ñu ko iir. Nit boobu noonu buñ demee ba ñu wax ñu ne, te nit boobu xamoon nañ ko avant ñoo jël kurus, waaye nit boobu buñ demee ba ñu wax ne mooy Yàlla, sukkandiku ci loolu wax ne moom nit boobu mooy Yàlla, te Yàlla boobu fi la fekk asamaan ak suuf. Te ñu gis Alquran wax ne Yàlla wax ne man maa bind asamaan ak suuf ci 6 fan, xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayam. Kon nit ki waroon na rek nga leeralal ko nan la Yàlla bindee asamaan ak suuf ci 6 fan. Su fekkee rek da ngay wax loolu rek doyoon na, waaye nga tëb lii bu nga saxalal nit ki ne nit mooy Yàlla te fi la fekk asamaan ak suuf. Kon lii mbir la boo xamante ne bokk na ci li tax ñun ñu jógee koo ci xadara boobu, ndax def nañ ci ay laaj, laaj yi dinañ ci ñëw ci vidéo yi ci kanam. Def nañ ci ay laaj, liñ laaj dinañ ko wax nit ñi, liñ ñu tontu dinañ ko wax nit ñi, parce que yàq der yi bëri na, nekk ci Facebook bi di saaga, di commentaire ay waxu Ceerno, ay waxu sequt bu di saaga, fekk xamoo lu xew te xamoo mbiri ni mu demee. Fekk na nag di yàq der, di naan ñii bëgg a nekk sëriñ moo leen yóbbu fee, moo leen yóbbu fee, moo leen yóbbu fee. Waaye nag fekk na ñun li ñuy tax ñu ñëw ci xadara bi xam-xam la, te xam-xam moo tax ñu jógee ko foofu, moo taxoon ñu ñëw fa. Waaye ñett yi bokk na ci mooy nit du Yàlla, ñun loolu lañ wax. Yàlla moo bind asamaan ak suuf, Yàlla fekk fi asamaan ak suuf, dinañ ci ñëw ba mu gën a leer. Dox nañ ci sëyru ci nisa bu kaw ñu ne duburu, ñu ne zakar mooy Baay Ñas, unsu mooy Mawlana Seexul Xadiim, beneen unsu mooy Ceerno Omar, ñu ne duburu mooy Ceerno Alfa, moom mi wax ne mooy mutazaahir, mu ne mooy maniw.
Lii dox nañ ci nisa bu kawnu. Incha Allah vidéo yi ci tegu dinañ ñëwal ci yéen benn par benn ba ngeen xam lan mooy sababu mbir yi, ba kuy waxati nga xam li ngay wax moo gën. Da ngeen xam ne saagante wuñ, xaste wuñ, xuloo wuñ. Képp ku Baay Ñas ñor nga bëgg a xam li xew, na nga suivre BM TV. Incha Allah dinañ leen leeralal lan mooy suñu sabab ñëw ci xadara bi ak bi ñu fi ñëwee tey, kilifa gii ñu fekk si muy Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin Ba, lan la ñu wax ci xeetu xam-xam yi biñ ñëwee. Est-ce que laaj nañ ko ay laaj? Laaj yi ñu laajoon fee, est-ce que laaj nañ ko ko wala laajuñ ko ko? Biñ ko ko laajee, lan la tontu? Loolu ku ko bugg a xam, nañu suivre ci BM TV. Incha Allah ñun ak yéen dina leer ci leeral lënt lënt yi nii tey ci faydu bi. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ndokkeel suñu sëriñ Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin Ba, di ñaanal Yàlla Mawlana Cheikh Ould Khayr, yal na Yàlla dëgëral ko, yàggal ko fi, yàggal ñu ci keppaaram. Wa axiru da'waana alhamdulillah. Jërëjëf Ibrahima.